Am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax.
Bu bii àggee da ngeen jéggal ma, waaw.
Waaw, nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk, te luñ def ci lu baax fàtte ko. Ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suxfa ñoom ñooy ñan ak Waaw.
Suxfa. Suxfati.
Waaw, suxfati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom, ndax dafa dégg ne ñu ñàkkoon lañ.
Li nga li ko wax moo leen la ci sax fàtte naa ko man.
Doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam du ko fàtte.
Nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte, am na ci lu mu warul a fàtte. Fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal, ngir tiit, moom lu rafet la, daanaka farata la. Li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttaliku, di ko bàkkoo, ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam, yooyu pour fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji, mënu cee dara, mënu cee jot, mënu ci dara, nangam ak nangam, yooyu day wowal xol, day créer ak mbañeel. Yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom. Waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub, fàtte ko ba doo ko tuub. Waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari, da nga ko war a fàtte. Kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ, ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu. Lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte. Li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours, ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal, bu faatoo nga di ko ñaanal, bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xàq. Nit kon li mu def di ko fàtte, bu dee lu baax ci la gëne, ndax du rëy, du gis boppam, du teg boppam ku mën a jaamu Yàlla, ku am solo lool, ku kawe, ku foor ku néew. Kon ayib ji ci ba ci fàtte loolu la gën lu baax li. Waaye lu bon li moom, bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu, nga ko war a def. Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya, sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka, xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee Màkka yàgg na, namm nañ Màkka, te climat wu Madina jigu leen, ñu ngi sibbiru di am ay tawat yi ñuy def ak yu kenn xamul. Seen xelit di dellu ci Màkka, nañ mën ñuy way sax di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu. Bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi ñu dem Màkka, mu wër Kaaba gi. Ba mu leen ko waxee, ñu ne kon dañuy umra ji. Bi ñu demee ba jub Màkka ba jege, yéefari Màkka yi yëg ko, yeble ne leen ne déedéet, du dugg mukk Màkka, maanaam te mënul amuñu ci te ci sunu sañu la bañ. Ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex, ñëwunu ngir xuloo, danoo ñëw ngir néegu Yàlla bi lañu bëgg a wër, te néegu Yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn. Ñu bañ ne ko ak lu mu mën a doon daal, duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Màkka te waa Màkka mënuñu ci dara. Ñu yónni ñetti ndaw, Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca, wax naa ko lu yàggul sax, defe naa ne xanaa sax loolu ma cay dellu. Bokk na ca yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye, waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloo nu ko, dàq ko. Fekk 10 at nanu fasante duñu xeex, duñu xare nun waa Màkka ak yéen waa Madina. Waaye léegi nag bu loolu wéyee, yow ñëw ak ñi nga àndal, nun ñi nga xam ne nun noo nekk Màkka, da ngeen ñëw déwén, déwén ngeen di dellu si. Bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram. Bu ngeen ñëwee daanu génn Màkka wàcc koog yéen 3 fan, ngeen nekk fi wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem. Ah, Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñu def dañuy fonto, xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole. Ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko, te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko. Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem. Amoon na benn waay ñu daan jàng fële, mu Bu ñu tuddee Sidna Abubakar, ah, Sidna Abubakar, ah, Abubakar moom ndongo la woon rek, ndongo la. Yéen daal billaay bu wóor na ma ne da ngeen a naan posen. Abubakar mi ngay wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw, Abubakar la gën a naw ci àdduna. Tey Sidna Omar mën na, Abubakar mën na yonent bi xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Ali xamu ko, ba tey jii 20e siècle, fin 20e, yow nga xam ko rek yaa dof. Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw, ñoom nun du nun noonu ci dëgg, ñii ne ci caaxaan, du tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Ne ko gis nga, seede naa ne kii Muhammad Yàllaa ko yónni. Ah, man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw, du nun noonu ci dëgg, waaw, du ñoom ñoo ne ci caaxaan, du tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko Omar, Yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xàqi di ca opposé daal. Nee na bis boobu dama tiit bay lox, ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ñu toll, fu ma toll di ko fàttaliku, di tuub, di baril sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu Yàlla, ndax suñu borom baal ma ko. Kon fàttaliku loola, loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku, am na njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi, loolu na mën a demee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar, gannaaw gi mu jóge ci tiit, bañatee def benn bàkkaar ngir tiit, defe ne safara la jëm, di yokk ay jaamu yàllaam, di yokk ay jaamu yàllaam, ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon, tuyaabaam bari, mu dem àjjana. Kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko. Li mu def ci lu baax nag, bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn, lu daf koy lor, na ko jéem a fàtte moo gën. Du noonu la tolloon. Ahlu suffa, ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek, lii jotaguñ koo xadd. Ñi nga xam ne nag bi ñu jógee Màkk dañu tumuranke, nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu, ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim, xadd nañ ko. Ñooñu lañ tuddoon ahlu sunna, ahlu suffa. Waaw, alquran mi ngi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naasa illaa fu mu tàmbaleeti laysa alaykum hudaahum walaakinna lil fuqaraa allaziina uhsiru fi sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naasa ilhaafan. Moo ahlu sunnati, ahlu suffa boobu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.